La fille de Makhtar Gueye siiw tamit di jàng boroma loo mën a def burut yow sax, mais yow lañ ciy tudd. Doomam moo def ay njombeem, mais bàyyam la ñuy tudd ci coow la. Mu mel ni li xew, Chérif, mooy que ni mbirum trafic de cocaïne ak itam acte contre nature. Mu mel ni doomu Mame Makhtar Gueye moom la ñu teg loxo, moom ak faram lañ wax ak ñaari Nigériens yoo nga xam ne ñoom ñëpp daal di leen di déféré. Source aussi gis nañ Mame Makhtar tamit def ab sorte di wax ne amul ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. En plus mu ngi félicité brigade de recherche bu Kër Massar ci liggéey bu am solo bi ñu ngi koy def. Li mu bëgg na mooy que na yoon def liggéeyam. Ñun ñëpp gis nañ Mame Makhtar wax na fi lu ne, xeex na fi ci góor jigéen yi ñu bëri bëri bëri. Tey xëy na bu ñu xamee mbirum góor jigéen, Mame Makhtar moo tax. Man mi toog bu ma xamee mbiru góor jigéen di gis seen ay këf, peut-être à force d'entendre Mame Makhtar parler moo tax ma mënoon na ma ña xam sax lan moo nekk seen ay couleur. Alors justement lu mel noonu itam, ban message nga ciy lancé en tant que jeune aussi?
Waaw, lu may wax rek mooy innamaa amruhu izaa araada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Suñu borom mooy xool ay mbiram, heure bu ko neex mu dogalee ko nu mu ko neexee. Te jaam bu ne du teg ci sa bopp loo xam ne attanoo ko. Laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa, lahaa maa kasabat wa lahaa maa kasabat. Moo waxaat tamit man yahdi man yashaa ala siraatin mustaqim. Donc tey jii kooku moo yor ca gër guyam. Nit si li nga gën a bëgg di ci xeex, Yàlla mën na la cee nattu. Am na ñoo xam ne si journalisme bi ñuy def, Yàlla natt na leen ci, te xeexal nañ journaliste fu ne at leneen ak leneen leneen leneen. Donc tey man dama koy mastawu di ko wax ne am na combat bu mu doon mëne. Combat boobu noonu doomam bokk na ci, peut-être xamu ko woon, peut-être xam na ko, loolu du considération. C'est-à-dire moom at lu mu mënti demee, Mame Matar Gueye a essayé de servir le Sénégal si manière bi mu ko bëgg a servir. Léegi Yàlla nattu ko na ko sa njaboot gii de sepp naa si kii dina def lii. Loolu suñu borom moo ko sañ. Donc dañuy wax rek jeunes yi ñu revenir à la conscience, xam ni que am na yenn affaires yu stupéfiants yoo xam ne que da lay yàqal sa àddina rek, du la defaral. Ñu gën ci bàyyi xel, wax ni que benn phénomène la bi nga xam ne que ñu ngi koy gis muy ñëwaat si showbiz bi, si feneen ak feneen. Te jeunes yi dañu leen war a encadrer. Chaque jour je dis que foofu laay xaar nag l'État, parce que jeunes yi à bas âge lañu war a encadrer, parce que on peut pas avoir une population bi nga xam ne que plus de 75 % ay jeunes lañ, nga laisser nga bàyyi leen à eux-mêmes. C'est-à-dire il faut occuper les jeunes, parce que xam nga dañ naan le travail te rend aliéné. Donc du coup le travail t'occupe, parce que tey soo amee loo def, tey xam nga ni da ngay am émission midi 14 heures. Lépp loo amoon loo def midi 14, da nga koy andi dem def émission, parce que loolu mooy sa liggéey. Donc booy nañ leen utal lu ñu def, ñu occuper leen, même su dee des camps wala quelque chose comme ça. Soo leen bàyyee nit xel kenn du ko noppal, c'est-à-dire xel soo ko bàyyee at moom sa at boppam, day xalaat loo xam ne ëllëg mën na def loo xam ne que mën na ko réccu, te ay erreur de jeunesse lay doon. Ay jeunes lañ. Man je pense que sax prison nekkul solution. Man je pense toujours que un jeune mën ko war nga ko mën a war orienter, parce que gis nañ ci islam ay nit yi nga xam ne que dem nañ ba gën a jige yonante bi, te ñoo gënoon bañ yonante bi, ñoo gënoon bon. Yàlla tàggat leen ba indiwaat leen, ñu gën a bëgg suñu borom, jaaree ko Seydina Muhammad Rasulullah. Donc tey loo gis orientation la laaj. Tey jii pour man prison nekkul dëgg. Soo yóbboo prison yi mën na gën a bon. Je pense que mën nañu am des centres de réorientation yoo xam ne que war a mën a changer jeune bi, trajectoire bi mu doon jël, teg ko ci trajectoire bu baax boo xam ne après su ñëwee moom sax mooy mën a conscientiser les jeunes yi nga xam ne que même âge lañu amat moom ak moom ñoom la doon fréquenter.
Pourquoi pas?
Parce que lu bëri mauvaise fréquentation moo koy indi, erreur lay doon. Ñun ñii ñëpp def nañ erreur suñu vie, mais Yàlla mooy tànn ci ay jaamam, kii dina jaar fii, dina jaar fii. Donc Yàlla na leen Yàlla wan yoon bu baax bi te mën a taxaw yeneen jeunes yëpp.
Amiin, incha Allah. En tout cas merci beaucoup. Ndogal moom bu wees, li may faral di wax, suturu suñu borom rek moo fi nekk. Kon yal nañu Yàlla suturaal te sàmm itam ñi nga xamante ni moom moo nekk njaboot gi. Nit ci xale moom kenn mënul leen dara. Ci ay erreur rek la ñuy def. Ndax ku sañoon jur doom boo xam ne kilifa lay doon, ku yilif aw askan lay doon, mais nag Yàlla ak ay mbirum kenn xamut. Alors merci beaucoup Chérif, en tout cas maa ngi lay jaajëfal, amoon naa mbégte. Dañ ko borosé parce que waxuñu exactement li nga xamante ni si moom moo ci am. Déjà dafa am ay kàddu di fasantikoo yoo xam ne ci biir 48 heures yi Ousmane Sonko ak Cheikh Thioro ñoom ñaar yëkkat nañ ko. Alors Cheikh Thioro moom nee na li mu am Touba, bu ko fa génnee Touba dara dootu fa des. Et là boo xamee Cheikh Thioro am Touba, nga wax ma ko, dina ma gënal, parce que bëgg naa xam. Beneen bi des aussi, Ousmane Sonko nee na xaalis tuurooti na biir Touba, te nee na alal boobu xaalis bu ñu sàcc la, comme quoi ko Touba politiciens dañuy sàcc xaalis, ñëw di leen ko ñëw di leen ko jox. Xaalis bi nag kenn xamul ku ko jox ak kan moo ko sàcc. Et là aussi yéen a nekk au pouvoir, la question se pose mooy que ni ndax.
Président dafa am ñu jox xaalis wala dafa am ñu bokk Diomaye président jël xaalis yóbbu ko Touba wala déet? Y a une question yoo xam ñu ngi koy posé ba léegi kenn amagul les réponses.
Waaw, man damay masaw waa Touba. Di leen masaw. Man maa ngi tuub si li ma dégg kàddu yooyu ñaari nit yooyu yëkkati. Parce que rëy na si nopp nga yëkkati kàddu yu toll noonu si dëkk bu tedd bu toll ni Touba, ay góor dëkk fa. Parce que Touba ay receleur dëkkuñu fa, ay sàcc dëkkuñu fa, ay ñu liggéey ñuy liggéey ñoo fa dëkk, daan seen doole, liggéeyal sëriñ bi, jël xaalis bu ñu am pour mën a xaaruñu sax état, ah, mën nañ defaral seen bopp jumaa, mën nañ defaral seen bopp lépp. Kon ñooñu soxlawuñu xaalis, waxuma laat xaalis bu ñu sàcc. Loolu ñaaw na ci deru waa Touba. Wax ji rëy na, rëy na ci nopp. Man dégg ko sax dama ciy tuub. Donc di masawu waa Touba, di leen wax ni que ay kàddu nit ku doyee di moo la rek, ay nit yu doyee di ñoo mën a ñëw ba Touba di waxee noonu, di fëgg seen dënn. Parce que yaakaar naa ni nit suñ la xajalul Touba doo fa am accès ba naan lu ma amul, lu ma amoon Touba su ma ko génnee Touba jeex. Yow ba ngay judd Touba dafa am say maamaati maam, ils ont servi Touba, say baay dañoo servi Touba. Kon donc tey yow nga nekk nit ku ndaw ko nga xam ne ba nga fëlee yàggul, nga am fi benn dayoo bi nga xam ne ñu ngi naan am nga alal gu bëri, xamuñu foo ko jëlee, ba pare nga ñëw bëgg fëgg sa dënn naan lu ma am Touba soo ko génnee, su ma ko génnee Touba jeex. Yow war nga ñu wax yow lan nga am Touba ak lan moo la may li nga am Touba, parce que député nga. Su fekkee député képp nga, yaakaar naa ne waroo am yenn alal yi nga am yoo xam ne soo fa génnee Touba, Touba day jeex. Yaakaar naa ko. Président sax mënul génne loo xam Touba, Touba jeex, waxuma laat benn simple député bi nga xam ne que nekkoo surtout suñu Touba direct. Donc tey loolu ñu ngi koy ñaawlu bu baax, di wax ni que di si profité, wax ni que tamit gis nañ ñu profité si génn si ay audio naan Habib dafa jox président, jox Habib xaalis, Habib jox ko ay nit. Audio yomb na, man mën naa toog na non Ousmane Sonko wax yi kërëb kërëb, loolu c'est trop facile. Pastef, ils sont toujours dans la manipulation.
Waaw, audio yi de moom bari na aussi. Di wax ni bon, xaalis bi ñun lañ ko jox ak fii la amoo yu kenn xam.
Waaw, léegi xam nga loolu yomb na.
Habib Diop lu mu ci doon ci audio yi?
Waaw, moom laa la xam nga loolu yomb na. Xam nga Habib dérange parce que nee naa la Habib nag dafa laal fuy metti. Habib dafa ñëw yëngal grand bi yuuxu, moom dafa dompet grand bi yuuxu, dóoragul un mois la def. Xam naa su defee 2 mois moom grand bi fii lay ñëw, day daw si mbedd yi, day si meeku daw si mbedd yi. Habib, wàññil dose bi, parce que waa Pastef jaaxle nañu. Pastef Touba tas na, ñëpp baabeeku nañ jëm si Habib, parce que Habib nee naa la nit ki nga xam ne que kilifa gi dañ koy bëgg, xale yi dañ koy bëgg, mag yi dañ koy bëgg, parce que dafa neex a waxal, amul arrogance.
Mais audio yi nu mu demee, audio yi?
Waaw, mais audio yoo xam ne que yomb na, dañ naan non ay Habib moo ñu jox lii wala dañoo distribuer ay xaalis, et c'est faux, parce que ce sont des audios yi nga xam ne dañ ko créé. Nu ñu demee woon si page Ndeye Fatou Mbodj ne def fa modification bi ne moom moo ko modifié, audio yi noonu la mel. Jàppal ni ay waa Pastef ñoo créé seen i audio pour def benn contre-feu par rapport au discours bi nga xam ne que c'est chaotique de Ousmane Sonko, parce que ñëpp xam nañ ni que bourde la def te reconnaître wul bourde. Xam nga dafa rëy, dafa rëy parce que deful pardon, reconnaître wul bourde moo Cheikh Thioro. Dañoo gën a Cheikh Thioro dafa gën a insister sax, persister. Donc tey ñooñu seen erreur boobu la ñu waroon bëggoon rattraper, ñuy génne contre-feu. Mais xam ñu ni Sénégalais yi dañoo yeewu léegi. Audio yi moom comme lu kal lu waa ji waxoon kali rek, da ngay roy audio, mu ne ko waaw, mu ne ko teg ko. Léegi comme que ñoom teg nañ ci audio, ñun suñu yoon nekku ci audio, nañu indi ay preuve, ñu indi ay preuve, ñu gëm leen.
D'accord. Alors ñu ñëw ci li nga xamante ne justement Toussaint Manga wax na ko keroog, benn sortie bu mu def fële ci Ziguinchor. Justement Toussaint Manga moom moo nekkoon directeur bu LONASE, moo remplacé Doura Baldé. Doura Baldé ñëw remplacé ko. La Yàlla ay mbiram kenn xamut lu mu doon. Ah, alors Toussaint Manga, l'ancien directeur bu LONASE, moom attaqué na le président, vraiment critiqué na ko, parce que aussi dafa jàpp ni li xew daanaka méngoowul ak seen projet bu Pastef, parce que nee na le président ab décret la yor, te décret bi moom donc moomu ko, mais décret bi nga xamante ni si moom donc moom ko daf koo jël utiliser ko di ci dàq ay nit yoo nga xamante ni si moom ak ñoom ñoo liggéey ba teg ko fi ñu ko teg. En plus ñoom ñoo liggéey projet bi, te bu dee xeex moom Diomaye, ñoom lu ñu xeex ci projet bi Diomaye xeexu ko ci. Ñoom dañoo xeex ba teg ko fal ko, mais Diomaye dafa jël décret bi, ñoom dañu xeex di leen ci dàq, di fal ñoo nga xamante ni si mosu ñoo xeex ci projet bi, lu dul élection moo jot ñu ñëw bokk ci, président fal leen. Maanaam au lieu mu fal ñi nga xamante ni si wala mu maintenir ñi nga xam ne mooy waa Pastef ñu bokk xeex, mais dafa dem jël ñeneen ñoo nga xam ne mosu ñoo bëgg Pastef, bu doon ñoom donga Pastef du arrivé au pouvoir. Alors loolu itam justement ces propos de Toussaint Manga, lan nga ci wax? Alors que man gis naa fi ay ñoo nga xamante ni si ñoom ñoo ne président woo na leen pour reconduire, ñoom ñoo ko ne ñun dañoo préféré bàyyi.
Waaw, foofu laay waxee rek, c'est-à-dire que nit moom affaire bi nu mu ko arrangé la koy waxee. Mais président ñëpp xam nañ ne que consulté na leen, ne leen ñëw leen bokk, ñoom ñoo ne bokkuñu, n'est-ce pas? Ousmane Sonko moo ko wax na ko bokk bokkoo su ñun. Kon donc président jëlaat na décret bi joxaat leen ko. Kon donc su ñëwee dañuy wax loo xam ne que xam nga en football dañ naan un remplaçant remplacé, c'est de l'insulte. Te soo ñu la dugalee ci match Balaa match bi di jeex, ñu génn, ñu dugal la ci cours du match, génne waat la. Ça veut dire saa yi te kuñ la remplacer mooy ku duggoon. C'est-à-dire yow defoo dara, yow tu n'as rien foutu de bon. Donc moom nañu wax lan la def moo gën muy dal ci président, parce que président teraanga la ko defal. Teraanga mooy defal na ko décret boo xam ne mosu ko xalaat ci àddinaam. Yor benn direction bu toll ni LONASE, loolu da ko war a santé son excellence le président de la République du Sénégal. Te ba nañ bàyyi naan ñoo gën a xeex président, gënuñoo xeex kenn. Ñi gën a xeex ci projet bi, wallahi azim, ñoo gën a sonn ci projet bi. Ils n'ont rien. Ces jeunes là sont là en train de souffrir. Ñoom ba ñu jëlee poste yi, booy dañ leen di woo, duñu leen jot. Ñoom ils n'étaient plus accessible, ñu ñëw aj niveau bi ci kaw. Kon donc nañ bàyyi ñëw naan ñu ay ñoo gën a xeexat. Lu ñu xeex xeexuñu ko, xeexuñu fi dara lu nit yi xeexul. Lu ñu fi xeex, nit yi xeex nañ lu ko raw, te ñu ngi toog jàpp seen ngor. Kon boobu bu ñu indil foofu noonu ay xeex, ñun dépassé nañ xeex. Te ñoom soo xoolee seen discours, waxu xeex rek lañ lay wax, waxu xeex rek, waxu menace rek lañ lay wax. Mais Sénégal dafa dépassé foofu. Ñun paix lañ bëgg, solidarité ak dialogue. Président loolu la woote. Président talul ay xeex, nu mu liggéeyee Sénégal la tal. Ñoom suñ bëggee xeex, nañ dem àll ba wala ñu dem làmb ja ibbi na, ñu ut licence dem xeex. Ñun taluñu xeex, nañ ñu may jàmm ñu liggéey quoi.
Alors mais en gros, justement, attaques yi nga xamante ni si c'est DG wala ñu dàq ñëpp, ñu ngi ko jël di ko jëmale, c'est des attaques répétées ñu teg ci président. Pourquoi? Lan moo ko justifier justement?
Waa, rancunier rek, parce que nit ku la defal teraanga, man soo ma joxoon boolu añ, jox ma lu gën a duuf si nag bi, na ma añal, ma añ ba pare na la neex na de, waaye sa caaf bi saful dara, yow kooku baadoola la. Loolu mooy jikkooy baadoola, ndax président da leen teral. Sénégal plus de 18 millions d'habitants nekk fi, ñu tànn la yow, jox la direction na la doxalal. Kon soo remercier wu nit ki, même su fekkee da la génne, même su fekkee benn jour la la fa bàyyi génne la, da nga ko war a remercier, parce que defal na la privilège bi nga xam ni que mënoon nga dund sa àddina ba dee doo ko am. Kon donc képp ku ko def, yëfu gore da nga def, yëfu baadoo la nga def. Te président tànn na leneen. Nee naa la président mu ngi ci yeneen sphère. L'instant yi mu ngi à la conquête de l'Afrique, xool na lay repositionner le Sénégal, nekk ak leadership africain bi. Foofu si loolu lañ toll, ak na lañ mën a développer Sénégal ba nga xam ni ko bépp Sénégalais at foo mënti nekk nga mën a gis sa bopp si réew mi, sentir sa bopp si réew mi. Ci loolu la nekk.
Ok, alors merci beaucoup Chérif. On termine ak waxtaanee tuuti fait divers, parce que aussi l'information.